Jot du bàyyi cuuj yi.
Badou.
Cuuj yi daal la war a bàyyi te nekk si.
Ñoom bayloo di saay, ñoom lu ñu doon débat sax, lu nekkoon seen thème bi.
Ma ne man la tamit Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye kay ba pare.
Mooy responsable.
Déglu fii.
Moo leen jàngal ni wan leen ni moom Yàlla def na ko daanaka ab yàlla.
Sëñ Tuubaa dafa jàngal taalibe yi ne Yàlla def na ko daanaka ab yàlla. Déglu.
Sëñ Tuuba, li waa ji di wax nii.
Wow, waaw, gisuma commentaire yi de, dañ koo tëj xanaa.
Ndax doo tijji commentaire yi?
Déglul.
Yàlla moom léegi moom man la ko ni dunya wa uxra samat. Sëñ Tuuba nee na moom léegi moom àdduna ak alaaxira.
Man la ka ni dunya wa uxra saman mooy Sëñ Tuubaa nee na moo moom àdduna ak alaaxira. Mu dagg bayit bi, ma ne ko loolu zarfu makkaan la. Ñaareel ba fool mooy maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Mu ne ma déedéet, malaka nii moom loo na ma adduniya, adduniya la de malaka nii. Xam nga dunya wa uxra, première bi moo nekk noonu. Nee na par force loolu lay tekki. Léegi xoola maa indahu lii, nee na lépp lu nekk ca Yàlla lii ñeel na ma. Ixtaarahu, kon bu boobaa ixtaarahu lu mu fay wut Muhammadu ixtaarahu, te loola kat tànn na ko Muhammadu. Muhammad noonu la ko firee. Moo tax ma ko doon wax nañ ma ko enregistré. Première bayit bi moo nekk noonu, sëñ mañ noonu. Léegi ñëw ci avant may indi mu ne Sëñ Tuubaa moo ëpp pouvoir Yàlla ci nguur gi, wala ma bàyyi ngeen déglu audio bi ba mu jeex.
Kan moom moom àdduna ak alaaxira ku dul Yàlla? Sëñ Tuubaa ne léegi moom moom àdduna ak alaaxira mooy loolu, mooy man maa Yàlla di wax ni nasu jaam yi zimaamul wara si la dallah fi yadi. Léegi maa géré jaam yi, léegi univers maa koy diriger. Te yéeféer màkk yi sax boo leen laajoon wa man yudabbirul amr, kan mooy diriger mbir yi, di gérer mbir yi, di doxal, ñoom dañ naan Yàlla.
Léegi ma zimaamu wara mooy kañ lay firi wa man yudabbirul amr? Te kan nee na firiwu ko noonu de. May wax mu naa ma sëñ Samba yi nee na picc balaa naaw tàgg ko, mais loolu beneen maqaama la boo xam ne ni Ibn Taymiyya wax na lu gën a garaaw loolu. Nit ki bu demee bay alagaate kay ci Majmuul Fatawa, waaye damaa xam bu ma ko indi woon mu ne ma sama fuuda Ibn Taymiyya saagaati ko. Léegi fan la Sëñ Tuubaa waxee ne moo ëpp góor gi Yàlla, moo ci ëpp doole Yàlla? Dégluwaat leen lii.
Commentaire yi.
Nee na moom léegi moom àdduna ak alaaxira. Kan moom moom àdduna ak alaaxira ku dul Yàlla? Sëñ Tuubaa ne léegi alaaxira mooy loolu, mooy man maa Yàlla di wax ni nasu jaam yi zimaamul wara si la dallah fi yadi. Léegi maa géré jaam yi, léegi univers maa koy diriger. Te yéeféer màkk yi sax boo leen laajoon wa man yudabbirul amr, kan mooy diriger mbir yi, di gérer mbir yi, di doxal, ñoom dañ naan Yàlla. Léegi Sëñ Tuubaa yegg na si sirku foo xam ne yéeféer màkk yi sax daanuñu woon wax sirku yu mel noonu. Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp pouvoir Yàlla sax ah.
Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na moo ci ëpp pouvoir Yàlla. Allahu akbar, waat na ko ci Yàlla. Nee na loolu la Sëñ Tuubaa wax. Ñi dagg, ñi enregistré affaire bi, nañ ma ko dimbalee rek après, parce que man mu xaw ma ne ñu enregistré.
Yu mel noonu. Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp pouvoir Yàlla sax ah. Ci ma yaquudu lii wala.
Lii il faut ma koy baamuwaat, lii dafa rëy de, sëñ bi.
Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp. Yéeféer Makka yi sax daanuñu woon wax sirku yu mel noonu. Nguur gi, Sëñ Tuubaa nee na léegi moom moo si ëpp pouvoir Yàlla sax ah. Ci ma yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni nafaani wa bi yanfaul wara. Waaw, nguur gi léegi daal man Yàlla daf may wammatal di leen diriger, te du diriger sama parti lu dul daf maa laaj digal. Donc am na li Yàlla di def loo xam ne foofu mu am ndigalul Sëriñ Tuubaa pour def ko. Donc finalement.
La ilaha illallah. Am na lu Yàllay def loo xam ne faaw mu am ndigalal Sëñ Tuubaa pour def ko. Subhaana rabbiyal azim.
Daal Sëñ Tuubaa moo ëpp sañ-sañ Yàlla. Volonté Yàlla day doon relatif, volonté Sëñ Tuubaa doon lu absolu, moo ko ëpp sañ-sañ.
Loolu laa mënta muñ. Lu relatif ak lu absolu, xam naa ne sama mbokki dong daara yi dañ ko xam. Lu relatif mooy loo xam ne nii maanaam ku nekk ak na nga ko déggee. Lu absolu moom mooy amul neneen nees ko mën a déggee. Léegi nguurug Sëñ Tuubaa moom mooy lu absolu li, mooy amul neneen nañ ko mën a déggee, mooy nguur gi. Nguurug Yàlla rek Mooy comme nguurug doomu aadama rek, nguurug Jomaay Fay gi wala yu mel noonu. Loolu mooy lu relatif ak lu relatif. Mooy buñ ne la nangam si relatif, maanaam nekkul loo xam ne nii dañ naan lii kese la. Xoola, xoola, xoola firi nii bon yi ci ay français.
Ko ëpp volonté. Nafaani wa bi yanfa, Yàlla yëriñ na ma ba noppi. Léegi à partir de man la Yàlla jëriñ mbindeef yi. Waaw, donc yow Sëñ Tuubaa wërsëg nit yi jëw Yàlla.
Xam nga dafa wane ak ñàkk jàngam dëgg. Man li may nilaar nel xoola na nafaxani, Yàlla jëriñ na ma, wa biya yan faxul wara, moom mu def ko wa min nii yan faxul wara, biya yan faxul wara, moom mu def ko wa min nii yan faxul wara.
Waaw, donc yow Sëñ Tuubaa wërsëg nit ma ba noppi. Léegi à partir de man la Yàlla jëriñ mbindeef yi. Waaw, donc yow Sëñ Tuubaa wërsëg nit yi jëw Yàlla di njëriñ nit yi lépp si yow lay jaar. Waaw, donc yow Sëñ Tuubaa wërsëg nit yi jëw Yàlla di njëriñ nit yi lépp si yow lay jaar. Ayatillah, yow sa dund ak dund Yàlla léegi benn la, mooy yow yaay Yàlla rek. Maa ñii li ñuy wax li sëñ bi Yàlla nga jàngal wax nga dëgg.
Léegi lii lañ doon débat, sëñ mañ noonu ma ne ko dangaa kàcc. Sëñ bi waxul ne maa moom àdduna ak alaxira, dane man la ni Yàlla may na ma maa la nga xam ne ixtaarahoo, tànnal na ma ko, tànn na ko lii ñeel ma indahoo fa Yàlla Muhammadu Muhammad. Moom mu ne da koy firi ni mu toppalante, nga xam ne loolu xel sax nanguwu ko, ndax faaxili mallaka mallaka ma nga ca gannaaw ca mujjantal nga mooy asamadu. Ma bàyyi leen ngeen wax ci loolu. Maa ngi jégal bu baax. Soxna mama, bismillah.
Waa Ibra Faati, wala su matee 50K mën ngaa tijji commentaire yi.
Nu ñu tijjee commentaire? Yow dugal nga ma ci guuta de.
Waa di kon dinaa ko tijji, dama doon buuse ñu jox sëñ Seexuna wala sëñ Maj noonu.
Mat na 50K, tijjil, tijjil.
Waa kon xaar, Seexuna yaa ngi fi wala yaa ngi
Waxal sëñ bi xam na wala kon.
Wala baj noonu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaanal Sëñ Ibra Faati suñu boroom gën ko yokk ak dëgër, gën a yokk xam-xam bi te gën ko barkeel ci barkeb sëriñ bi. Dafa nekk ci combat bu màgg bu am solo, te combat bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu teeloon a xamal ne lu jamono mën a mel, suñu boroom dana tànn aw nit tàggatal leen boppam ñuy défendre diine ji. Kenn du leen mën a njar, kenn du leen mën a jënd, kenn du mën a dox seen diggante ak défendre dëgg suñu boroom subhaanahu wa taala. Moom yi nag kenn la ci ñooñu.
Alhamdulilah.
Yi nag kenn la ci ñooñu.
Alhamdulilah.
Fu julli ñi jàmmarloog yéefar yi, nga ñëw rangé wu ci kanamu yéefar yi, doo ci yem, ba pare jël sa alal di leen ko dooleel contre yeneen julli ñi. Loolu noonu lislaam mënul ko weesu. Noonu lislaam mënul weesu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teel a xamal nit ñi ne li ma leen di wattandikuloo, suñu boroom wattandikuloo ko nit ñi encore, mooy tàqalikoo. Xamal julli ñi ne boo leen tàqalikoo seen da ngeen faible. Ñoom jamono bu nekk ñuy dox ci lépp luy gën a tàqale julli ñi. Suñu boroom neen wala takunu kalladina tafarraqu. Waaw, lu ma jël sax waxtalafu min ba'di ma jaa de soxla ma aaya boobu de. Subhanallah, xëy na dana ñëw sama xel. Maa ngi soxla fa tafsalu wa tadhhaba riihukum. Aaya boobu laa soxla, xam naa kum teew ci xel ma rek mën a ma fàtte.
Wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaaza'u Rihukum wasbiru inna
fa tafsalu gisa. Ok, maa sabirin. Ñoom jamono bu nekk ñuy liggéey di dox jéego yu am doole nag ci lépp luy gën a tàqale jullit ñi, di gën a fénqale seen xol. Loolu liggéeyu cheytaan la, wal iyaas billahi taala. Ñoom ñoo ngi koy manee bu baax a baax a baax. Lii duma fàttali leen rek lu dut ne ñenn lañ ci ñi nga xamante ne ni seytaan daf leen a utiliser ñuy arme bu muy xeexee lislaam, di ci néewalee kàttan jullit ñi, waaye it utiliser ko contre nit Yàlla yi, ngir yi nga xam ne seen xol yi dafa lompañ, Ñu neex a defi seen xalaat yi, neex a defi, ñu mën leen defi ba du mën a jëriñu ci góor Yàlla yooyu. Doy na sëkk firnde mooy koo xam ne nii boo amul da ngay sos. Loolu doy na sëkk ci ne nit ki, waliyaas billahi taala, lu Yonent bi alayhi salaam doon wattalikoon nit ñi, wa iyaakum wal kadib googu, damay ragal ne dafa dal ñu baree bare bari ci ñoom. Te xadis ba yéen xam ngeen ko, mu mujjee xataa yuktaba inda Allahi kadaba. Damay ragal ne loolu dafa dugg ci góor si, ndax mënula jàkkaarloo benn bayit bi nga bëgg cee créer ñeenti maf'ulan bihi.
Wallaahi.
Loolu dafa garaaw, ndax boo ne mallaka nii, noon googu noonu wiqaaya la, yaa gi mooy maf'ulun awwal, dunya nga jël ko def ko maf'ulun thani, dégg nga, wa uxra nga def ko maatufun, as-samadu nga def ko faa'il, maa googu nga bëgg ko bëtiwaat defaat ko maf'ula. Sëñ bi, benn jumla, maa indahu lixtaarahu, haa googu encore nga defaat ko beneen maf'ul, Muhammadu nekk faa'il ixtaara. Benn jumla wala benn bayit nga bëgg cee dajale ñeenti maf'ul. Loolu ca dëgg-dëgg day wane ne kiy wax ni ku umpule làkku arab la.
Loolu laa bëggoon a wane nag, ne ko yow firil rek.
Waaw.
Bu ko képp ku jàng dana xam ne kii xamul dara, ndax nit ñi jàng nañ arab nii.
Waaw, nga xam ne wax ji lan lay firi? Wax ji soo ko firee par baat mooy mallaka nii, moom loo na ma, assamadu, Yàlla ñuy kilifa, dunya, ci diirub àddina, wa uxra, ak diirub alaxira. Maa li ma moom loo mooy la nga xam ne nii ixtaarahu, tànn na ko lii ñeel ma, Muhammadun, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indahu, fa moom Yàlla. Yàlla mi nga xamante ni mooy kilifa gi, li ma yonent bi tànnal fa moom jox na ma ko àddina ak alaxira. Lii nekk wax yu leer nañ ñi, zéro problème nag, amul benn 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 problème. Xanaa kon moom boo ko joxoon ba yitub li yashhadi dahra anni laa amuddu yadi, xanaa kon dahra googu da koy daal di def mafuula.
Sama xel ci woon sëñ bi, dama ko bëggoon jox beneen ne ko comme que baat par baat ngay firi, toppale toppale yow wax ji rek, léegi nga wax waxi dox.
Waaw, wala nga yóbbu ko ci mi daal di nga xamante ni sëñ bi dafa jëfandikoo, nga xamante ni sëñ bi dafa jëfandikoo dahra anni laa amuddu yadi. Moom moo xam naa kon moom danaan jamono na seede te fekk déedéet.
Waaw.
Yow sun borom seedeel ma diir bi jamono ak dahra bi, maanaam muddata dahri. Waaw, ni ki noonu it dunya googu mooy madad dahri. Waaw, madad dahri wa uxra googu même chose, mooy diirub jamono, diirub àddina ak alaxira, wala ci àddina ak alaxira. Waaw, li ma sun borom, li ma yéen bi sax tànn fa sun borom àddina ak alaxira, sun borom jox na ma ko. Wax ji lii lay firi, simple loo leer nañ.
Allahu akbar.
Yaqu
Wala yaqudu minni illa
yaquduhu wala. Waaw, loolu it wax dëgg Yàlla, maanaam man ngoos ni mu ko firee sax dama firee mi sama dama cee réer, wax dëgg Yàlla, maanaam ni mu firee sax dama cee réer. Ay Yàlla ma motal na ma.
Diriger, diriger kay lay wax, ma ko muy diriger.
Est-ce que nga jàpp ne sawaay du jël bayit yi maanaam?
Boo xoolee tey dafa traduire, capturé, boo capturé da ngay xam nga ChatGPT boo ko joxee affaire dala koy defal mot à mot.
Loolu laa doon bëgg wax nag, dama bëgg naan est-ce que nga jàpp ne sawaay laaju ChatGPT mu koy kiyal.
Zimaam da koo jox mooy am, da koo firil contrôle, firil ko guide, autorité, mu tànn contrôle ne moom mooy contrôle. Nga xam ne man dama ko yóbbu ci dictionnaire bi, mu ne zimaamu qaiduhum wa muxaddamuhum wa saaxibu amrihim, ma jox ko ñett yëpp, waaye mu ngi noonu.
Te xam nga li ci gën a yéeme, maa ngi leen jéglu, man maa ngi bébbali rek parce que Maam bopp bi daa fees dell ak i nelaw fi ne ak bët yi.
Ndeysaan, moom kay maa ngi
Non, amul solo kay.
Te àjjuma jot na, xam naa nga dallu pour war a julli ji. Est-ce que doo dallu ji rek?
Dama ragal àjjuma ji moo tax. Mais xam nga maanaam li tax làkku arab ku bëgg wax ci diine nga war ko xam, wala même pas ku bëgg wax ci diine sax, waaye ku bëgg a wax te bëgg sukkandiku ci ñi bind ci diine, ñi bind ci arab, nga war a xam làkku arab. Lii tax maanaam soo xamul làkku arab da ngay jur ay problème yu dul jeex, ndax da ngay fekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa simple lool, nga jël ko dugal ci ay problème yoo xamante ni maanaam fan nga jëlee problème yi la kenn du xam.
Wallahi.
Xam nga yaquudu wala yaquudu minni ilaa liman shi'tu li ajli, xam nga li ajli minni, man moo ko doon di sax, maanaam nga bëgg ne yow Yàlla daf may maanaam Yàlla ci man lay joxe jaam yi, c'est-à-dire man Yàlla man waa ji wallaay nu ko waa ji firi
Yàlla daf may laaj ndigal la wax, Yàlla daf may laaj ndigal bala am na loo xam bala koo def faaw mu laaj ndigal suñ Tuubaa.
Ay waay na sama kii di sant Yàlla ndax Yàlla jox na ko xéewal.
Wallahi.
Xéewal gi ko Yàlla jox, Yàlla ko ko digoon, ndax dafa jaayanteeg sunu borom subhaanahu wa taala. Mooy kax yooyu ngeen di gis ak laj yooyu nga xamante ni yum jaayante woon ak sunu borom bi subhaanahu wa taala la. Ba dig ba matee, sunu borom di ko sëmbatëral ay xéewal. Xéewal yooyu lay wax ne sunu borom joxaat na ko te duutu ko nangu. Moo leex yaquuduhu wala yaquudu minni, mooy lam ma joxoon ci yiw ba pare duutu ko nangu. Ndax léeg-léeg sunu borom mu womatal la aw xéewal ba mu dugg ci say loxo, mu nangu waat ko ci yow. Waaw. Loolu
Kontil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa.
Mimman tashaa, gis nga, wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa, gis nga. Waaye ngóor si bayit bi ni mu simple moom it ba tey yenn na ko maanaa boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Bu dee bu ci nekk dama ci bëgg barkeel tuuti rek. Bu dee dem ba xayaati li xayaatillaahi, bayit boobu wax dëgg ñoom man jàpp man ne ñoom war nañ ci mën a am problème.
Wallahi.
Xam lu tax? Xam lu tax?
Waaw.
Mooy même bu fekkente ne fekk même buñ ko firee ñoom ni ko bëgg firi si nag ne dund suñu taale mooy dund Yàlla. Waa ndax ñoom comme ñoom dañuy tere ta'wil rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñun buñ delloo ci Yàlla léegi ñun ca Yàlla lan dellu, léegi bañ delloo ci Yàlla dugguñ ca biiram, kon fan lañ nekk ca moom? Comme amul tawil léegi, amul tawil, amul dara, dañuy bàyyi mbir yi noonu ci kaw noonu rek. Bal ahyaun inda rabbihim, indi yetu googu fan la ci Yàlla? Ndax Yàlla day nekk ni ñu nekkaat beneen pàcc, ñu nekkaat feneen.
Ak wa ruuhun minhu, ak wa ruuhun minhu.
Waaw, fa izaa nufixa fiihi.
Yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala llaahi illa al-haqq innamal masiihu iisaa Ibnu Maryama rasuulullaahi wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuhun minhu.
Minhu, waaw kay, wa ruuxun minhu. Maanaam mais yooyu yëpp dafa am ay mustalahaat yoo xamante ni sufiyanke dañ koy utiliser, dañ koy jëfandikoo. Mu bokk ci mustalahaat yooyu, sufiyanke dafa am lu ñu tuddee alfanaau, baada alfanaa mu am lu ñu tuddee albaqaaw, am lu ñu tuddee alfanaaul fanaa, am lu ñu tuddee baqaaul baqaa yi, am lu ñu tuddee almujaawaratu, muy jiwaar googu ngeen gisee bi wax jaawartu rabbi, jaawartu si sëñ bi man gëmante naa nag bay di.
Rabbi al muhin.
Waaw, man
Kaatiba haazihil huruuf yujaawirullaaha.
Yaa ngi gis man damaa dem ba man affaire sax su ma ko yow bëggee wax sama làmmiñ dee damm, du ma xam sax lu may wax. Boobu bi fees naa ki nelaw nag.
Ah, man ngaa dem nelaw nag, Mbàkke baal.
Demal dal la ñu sëñ bi daa sonn na.
Maa ngi jéggalu de.
Maa ngi war a wérdi sama wérdi sax, est-ce que maa ngi leen bàyyi ngeen commentaire en attendant ma dóor ko rek.
Waaw. Sëñ sëñ bi buñ demagum xerawlul tuuti rek, tubarkal.
Maa ngi leen di tuubal bu baax de.
Waaw, maa ngi fii toog kay, ma koy defaale rek.
Ah, kon baax na, kon baax na, tubarkal.
Mooy junj rek.
Bisimilah, continue, continue.
Waaw, nga baal ma de, dof bi, maa ngi jéggalu tamit ci tur bi. Ñu ngi ziyaara ñoom ñi nekk ci panel bi yëpp ak sëñ Khalil Rahman, sëñ Cheikhouna, maa ngi lay ziyaara ak sëñ Saliou, taalibu taalibu Khalil.
Maa ngi lay fay Di la ziar bu baax a baax, maa ngi lay ziar.
Mama, ñu ngi lay ziyaara ak xam ah ñu ngi
Ziar lu bari bari. Fay rek, dama lay fay rek.
Taqabbal hadha al-wirda min
D'accord, ñu ngi ziare aussi dëggal ñoom ñëpp, ñu ngi leen di ziare ak ñi nekk ci live bi yëpp. Ah, di rafetlu vraiment débat bi nga xam ne moo nekkoon ci diggante Khalil ak waa jooju ñuy woowee Bulo. Débat bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, dëgg feeñati na, parce que lii rek la ñu soxla. Waaw, rawatina nag nit ñi nga xam ne dañuy jóg pour yàq, am mauvaise foi, nga xam ne dañuy gis dëgg waaye dëgg ca ne ñoom nii lañu koy déggee wala nii lañu koy firi wala nii lañu koy waxee pour yàq rek. Parce que wahabiya mooy gis dëgg ba pare ne man nii lay interpréter texte bi. Day xam ne nit ki jubluwu ci lii de, suñ ko corriger tamit mu continuer jàpp ci réer gi nga xam ne ci la nekkoon. Pour lan? Benn objectif la ñu am, mooy réeralaate. Benn jubluwaay la ñu am, moom mooy dëdduloo nit ñi ci li nga xam ne moom mooy yoonu Yàlla. Te loolu nag suñu xoolee Yàlla suñu boroom aay yi muy wax ni wa yasuddunahum an sabilillahi, yooyu yépp jikkoy wahabi yu kese la. Moo tax nag suñu amee ñu mel ni ñoom Xalilu Rahman, su boobaa day nekk lu baax lool. Ñoo xam ne aussi Yàlla suñu borom may na leen ab laf, ab lef mu yaatu ci wàllu xam-xam. Su ko defee ñuy ñëw di feeñal dëgg pour nit ñi nga xam ne xamuñu wala yegguñu ci yenn xam-xam yi. Su ko defee ñu xam ne ñoom ñii kat li ñu nekk lii lu wér la, waaye li ñu nekk nii aussi tamit moom mooy dëgg goo xam ne gu leer naññ la. Bayti boobu, wax dëgg Yàlla, mooy bayti malaka nii boobu moom, su fekkente ne gis na ne, su fekkente ne exemple xool na ko nii rek, war na mën a xam ne dunyan wa uxra boobu du mën a nekk maf'ulun bihi, loolu zaraf lay nekk. Mais nag kan mooy xam saraf? Loolu mooy zarfu samaan ak zarfu makaan, kan moo koy xàmmee? Kan mooy xàmmee aussi maf'ul ak zaraf? Kan moo koy xàmmee? Mooy ku jàng. Ku jàng moom moo ko war a xàmmee, parce que complément d'objet direct ak complément circonstanciel de temps, wax dëgg fa Yàlla, nit ki loo yées yées ci xam-xam war nga ko mën a xàmmee. Soo ko xamul ci arabe sax, soo demee ci traduction yi nga war koo xàmmee ci français bi, nga xam ne lii nii complément circonstanciel de temps la. Mais nag malheureusement mauvaise foi moom mooy nit ki am xol bu bon, waaye aussi tamit mu bëgg dëdduloo nit ñi ci yoonu Yàlla, bëgg lóore nit ñi. Loolu rek moom moo leen di pousser ci genre wax yooyu. Mais lii nii, wax dëgg, nit su fekkente ne nit nite nga te xam-xam bi ngay woote tamit mu nekk ci yow, war nga mën a xam ne lii nii lu leer naññ la, waaye amul benn sikk boo xam ne nekk na ci. Mais nag jikkoy wahaabi yu moom jikkoy wahaabi yu la rek, du mas a changer, du mas a changer. Te aussi buloo moomu, wax dëgg fa Yàlla, nit la koo xam ne ku mal honnête la, mal honnête la def ci ay débaawam yëpp, waaye aussi ci ay waxtaanam yëpp ak vidéo yi nga xam ne moom lay jël di ko taf yëpp. Parce que moom lu mu gëstuwul sax day ñëw di ci jéem a corriger nit. Lu mu gëstuwul day ñëw di ci jéem a corriger nit, te aussi doo fekk ku ko gën a mën a fen ci texte yi. Loolu moom mooy problème am. Ñaar yooyu, képp ku jàng seetlu ko ci moom wala boog nga di ko déglu, wallahi alazim yi da nga ko gis. Mooy falsifier ay texte, texte yoo xam ne yow doo dem ca source ba sax, da ngay dugg Google rek tàppe. Su ko defee doo da ngay yàkkamti, doo ci def te sabbut, da ngay yàkkamti pour jéem a corriger, fekk yow mi nga xam ne yow yaay corriger, yow yaa daanu. Loolu noonu ku seetlu ci ay vidéo am di nga ko ci gis. Beneen bi aussi moom mooy fenkat la. Lu mu wax tey weddi ko suba, lu mu wax tey weddi ko suba, surtout nag ci live yi nga xam ne moom lay def guddi gi. Live yooyu soo ko dégloo mu ciy wax, da ngay yaakaar ni kii moom keneen la, mais su yeewoo soo ko waxee ne yaa waxoon nangam, mu weddi ko. Dan su amul enregistrement da koy weddi. Loolu moom ñaari jikko la yoo xam ne yu feeñ la ci moom.
Fenkat ak malhonnête. Moo tax nag débat ak moom sax day xaw a métti, mais nag du ñàkk, parce que soo débatwul ak moom mu fen, fenal la, fenal sa sëriñ. Débatwul ak moom mu fen, fenal la, fenal sa sëriñ. Nit ñi fan lay nekkee farata mooy pour nit ñi nga xam ne lóore leen day yomb, nit ñi nga xam ne aussi nax leen day yomb, ñooñu kese moom moo tax nit ñi di débat ak moom. Mais su fekkoonte ne du ñooñu, wax dëgg Yàlla, xam naa ne amoo jotu débat ak moom. Keneen ak keneen tamit amul jotu débat ak moom, ndax fenkat koo xam ne day falsifier di te malhonnête, kooku dafa naqaree débat, te aussi kooku jarul débat sax. Kaddu yooyu daal lu ñu amoon lu ñu ciy wax, di rafetlu tabaarkàlla débat bi bu baax a baax. Dof bi yow aussi maa ngi jéggalu ci tur bi, mais débat bi keroog bi ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen yiw, yéen ak ñoom Cheikh Oumar ak ñi nga xam ne ñooy taxaw di débat yëpp ngir feeñal dëgg, ñoom sëñ Saliou ak ñeneen ñi ci des yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf.
Merci.
Yal na Yàlla fay yi bu baree bare bare bare. Kàddu yi rafet na lool. Dof gi moo ëpp naa jégalu, ndax nga nu maa moom dof la rek. Mooy seenub sarax daal moo nekk nii, saraxu suuf yank yi. Mama, jàlleel kàddu yi.
Ma ne nga dem nelawi ji. Kan moo si topp? Sëñ Saaliw Alxuraan, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna mama, ñi ngi lay fay nuyoo. Noo ngi nuyu bu baax a baax Xalilu Rahman, di ko jaajëfal bu baax, di ko safoo, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko, barke Cheikhul Xadim. Wa kazalika ñi ngi nuyu bu baax a baax sëñ Modou Mbàkke, di ko ziyaara. Sëñ Seexuna, ñi ngi koy ziyaar bu baax a baax, moom itam taalibe Xalil xam sama mel. Oustaz moderne, ñi ngi lay ziyaar bu baax a baax, ak dëgg ak mbooleem ñu nekk ci suuf. Ñi ngi nuyu ñëpp rek, di ziyaare ñëpp ala kulli xaal. Waa débat bi moom, ñun tamit wax dëgg Yàlla fekke nañ ko du début à la fin, fekke nañ lépp wax dëgg Yàlla. Daanaka moo tax ñun ñi sax boobu ba tey daal nelawuñ dara nag wax dëgg Yàlla, ndax débat bi nag daa guddee am lool, daa guddee am lool, mu ngi noonu. Mais daf cee am loo xamante ne nii moom dama ko cee bàyyi xel, muy Ibra Faati moom buy débat ak ñoom rek da ngay gis ne à chaque fois rek buy débat ak ñoom daal du ci am daal, maandute gi day des lool rek, day des lool. Maa ngi doon gis Sëñ Seexuna mi mu ngi doon artu toor, mi ngi doon artu toor ba débat bi door a tàmbali. Mi ngi doon wax naan ko: "Maa ngi am yaakaar, maa ngi am yaakaar ci yow nga maandu." Waaw, ay commentaire yu baree bari la da ko bind sax, copier ko di ko kolewaat yu baree bari. Waaye nag toor tamit gis nga niñ def rek, ñoom Xalil dañ koy dagg, mais Baylo moom duñ ko mas a dagg. Loolu moom moo ma jaaxal. Xalil moom dañ koy dagg, mais Baylo moom kenn du ko mas a dagg. Maanaam ñun daal wax dëgg Yàlla bëgg nañ di débat ak ñoom, parce que ñun wóolu nañ suñu xam-xam, ba dañ leen di fekk sax ci seeni panel, ñoom ñu ñuy torturer ak di ñu di ak di ñu di tëj suñu micro ak di bloquer suñu ay mbokk, rien que ni dañoo bëgg a débat ak ñoom rek, wane li nga xam ne moo di dëggug Yàlla gi. Mais ñoom duñ ñëw ci ñun mukk, xalaatuñu ko, doo fekk. Mais ñoom duñ ñëw ci ñun mukk, xalaatuñu ko, doo fekk. Mais ñoom duñ ñëw ci ñun mukk, xalaatuñu ko, doo fekk. Mbedd mi moom buñ ci génnee dañoo yaru lool, dañoo yaru lool, mais buñ nekkee seen kër daal moom dañuy faral di xaw a bajanto rek, mi ngi noonu. Bi ci des tamit mooy comme li ko oustaz moderne waxee, xam nga tamit wax dëgg Yàlla jàng dafa am solo. Ñoom nag dama seetlu ñaari xam-xam yi moom dañ cee nii lool, mooy xam-xamu fiq wahabiste, xam-xamu fiq xóotal xóot, xam-xamu fiq, maanaam fiq bu xóot lool, ñoom dañ caa niil. Duñ ciy faral di wax sax, ñoom daal sawaruñ ci, duñ ciy faral di wax. Muy benn. Ñaareel ba nag mooy luxatul arabiya, moom dañ cee xamul dara, xamuñ ca dara moom wax dëgg Yàlla, parce que bayloo moom sama avant dernière vidéo bi nga xam ne rek maa ngi ko doon def ci moom, mu bind lam yen wii, lam yen wii moom kenn xamut lu mu doon. Lam yen wii, lam lu muy jariñati, lam yan wi nga ne lam yan wi. Waaye tamit da nga ciy gis ne kii moom wax dëgg Yàlla daa jàngul rek, daa jàngul moom wax dëgg Yàlla. Maanaam iya moo ko boole ci Gàmbi, iya maanaam moom iya moo ko boole ci Gàmbi, wallahi iya moo ko boole ci Gàmbi rek, mais jàng moom nekku ci moom, parce que Li nga xamante ne nii moom la ko Ibra Faati tegal ci bayit boobu muy malakani dunya wa uxra samadu, maa indahu muxtaaruhu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Loolu Baylo da koo mën a i'raab. Baylo ndax xam na luy fi'lu ak faa'il ak maf'ulun bihi? Ndax xam na loolu? Baylo ndax xam na luy zarfu zaman? Ndax xam na luy zarfu makaan? Baylo ndax boo ko joxoon par exemple ne ko maa indahu lixtaaruhu Muhammadu, ndax loolu mën na koo i'raab? Ndax loolu mën na koo i'raab? Loolu yéeme na. Boo ko laajoon par exemple malaka ni dunya wa uxra samadu, lan mooy fi'lu ba ak lan mooy faa'il ja, ndax xam na sax lan mooy noonul wiqaaya? Ndax xam na loolu sax nag? Ndax xam na ne malaka gii nii fi'lu maadi la? Ndax xam ne ne nun googu noonu di noonu wiqaaya ci bopp moom mooy doon maf'ulun bihi awwal? Ndax xam na loolu? Ndax xam ne ne moom Baylo sax daat ne loolu nga xamante ni lu ci topp sax malaka ni dunya waa, ndax xam na dunya ne ab maf'ulun bihi saani la? Ndax xam na sax moom li maf'ulun bihi awwal ak maf'ulun bihi saani loolu? Ndax loolu xam na ko moom? Ndax xam na loolu ba pare? Ndax xam ne ne Muhammadu gi mooy faa'il gi, malaka ni dunya uxra asamadu, ndax xam ne ne asamadu samadu ci boppam mooy faa'il ji, mooy faa'ilu malaka ji? Ndax xam na loolu? Donc kon ñoom dañoo xamut ba pare ñime Yàlla ba pare daal, wax dëgg Yàlla mën a fen lool. Loolu daal daa nekk ci ñoom. Man daal li ma ci gën a metti rek, maanaam mooy ñàkk a maandu gi. Te lu mel noonu Sëriñ Seexu naa mii daanaka doon na ko artu ci commentaire yi laata mbir mi di commencé. Ñàkk a maandu gi daal moom, wax dëgg Yàlla moom Ibra Faati bu fekkee ne dem na bu mënut la am moom, ñi ngi lay dagaan moom, wax dëgg Yàlla seeni panel nga bàyyi ko, wax dëgg Yàlla, parce que tamit daa am ay gars yoo xam ne dañ laa sopp lool te duñ bëgg ndeysaan ñu lay toroxal ak di tëj say micro yu kenn xamul daal ala kulli xaal. Mais ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yow moom kàppo bu mag a mag nga, Yàlla Yàlla sàmm la, barki Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, Sëñ Saaliw, jërëjëf. Mais maa ngi doon gis mooy man Alxaaji Maali bi ma gisee, pour man sax Tijaan la, ma naan tey de Ibra Faati panelu mbokkam la yéeg, waaye ma gis ko mu naan Ibra Faati waxal sa mbokk Sofia nga ñu bàyyi saaga te waxa bi see ña ngi fa doon tudd sëñ Tuuba di ko saaga lu ñaaw ci commentaire. Man damaa tiit sax, ma ne ah kon kii seen mbokk la. Mais nag loolu moom seen jikko la. Ah Seexuna, yow yaa ngi fi wala dangaa jàpp ñu jox dëgg xaw ma dëgg bu leer waa kay.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Xalil Rahman, sëñ Saaliw alquran, maa ngi lay fay nuyoo di la ziyaara, di ziyaara oustaz moderne ci nuyoo yi. Ala kulli xaal, oustaz yaa Xalil Rahman, ñoo ngi lay ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm la. Yàlla mi nga xamante ni mooy aar daal, bi nga xamante ni bu dencee guddi kenn du ci amee pexe ba dara du ko teree ñëw, bu dencee bëccëg kenn du ci amee pexe ba dara du ko teree ñëw. Yàlla mi sàmm guddeeg bëccëg, Yàlla na la Yàlla sàmm. Ku mat a ñaanal nga wallahi, ak mboolem ñu mel ne yow ñu nekk ci panel yi, ndax xam naa ne sama saar gi moom léegi tey ñu daw génn TikTok bi, sama saar gi moom léegi tey ñu daw génn TikTok bi. Waaye daal képp ku am lu may ñaanal na nga ko wëlbati nga ñaanal ma ko sëñ Xalil Rahman mi, Yàlla sàmmal ñu ko, bàyyil ñu ko fi, ndax mboolem yàgg nañ fi lool te lim réussite ci ñun amul kenn ku ko réussite. Loolu moom bàyyi boo ñun ñëpp ñu maase nangul ko ko. Yàgg naa fi de TikTok bi depuis 2021 ba léegi maa ngi fi, mais sëñ Xalil wallahi azim li nga réussite ci diggante 2024 2025 amul kenn ci suuf yaa ngi ku ko réussite. Loolu moom man nangul la ko, waxal la ko. Benn bu dee xam-xam bi mate na ko, bu dee dal gi mate na ko, bu dee yar bi mate na ko, bu dee mën a muñ gi mate na ko, ndax bëri na lu ñu lay def bu doon man li live bàyyi xala yàqu rek. Xam nga ma yow, xam nga ma yow, xam nga ma, wala boog ñi ci live bi ñëpp xam nañ am na loo xam ne ku ma ko bëgg a def live bee xala yàqu rek, mais du jàll, ndax mënuma laa diglu attentivement ma xam ne yow dëgg ñoru la, waaye da nga jubloo maanaam ŋàññi sama sëriñ, man du sama kàddu du ko fekk. Benn booy boo ko waxee benn du ñaar, ndax balaa ngay àggal ma ñaanal la moom. Ñu dóorante arrêt live ba yàqu, ku nekk wuti foo jëm. Bu ma noppee ma taal live leeral say fen comme nii nga ko defee. Mais yow da ngay boole xeex ba pare ba ñëpp xam ne yaa gagné, nga ñëw nag maanaam taal sa live feete sa victoire. Gis nga man bàyyi la damaa jàng ci moom ay mbir. Xëy na nag ñaar ñee kon li Sëñ Saliou nii di wax ne man sax maa ngi doon am rafet njort lool, te gis naa ne panel bii nii ni mu dalee wala boog man dama daan nekk ci live wahabiste, sama yaram wi di raf di ragal a commentaire, waaye tey damaa commentaire lu ma neex te gars yi miituñ ma. Waaye sama commentaire yëmu ci, mais dama dem ba àgg ci maanaam mu torturer kii débat ba mu mujj kaas ne nañ tëj, maanaam na gars yi doxal ak maanaam ba gars yi mujj tëj commentaire yi. Te sama commentaire yi dong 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 moo ko déranger, te loolu laa ci jublu woon.
Gis nga booy maanaam bu kenn di débat Sëñ Xalil Rahman, na ngeen fexe ba yéen ñëpp ngeen jël benn mot rek, yéen ñëpp ngeen di ko bindandoo te muy jëm ci ki nga xamante ne mooy bay la wala qui ce soit ku mën a doon. Loolu da koy perturber ba dootul xamati lu muy wax. Moo tax bay la fi mu toll nii da ngay gis ne dem na ba waxatul ci xam-xam, maanaam lii di tuddee logique moom nekkatu ci, waaye ma ngay ca di jéem a wax loo xamante ne lu naqari Xalil Rahman la ngir ka mu daw débat bi. Loolu rek nga ci doon seetlu. Tey boo jëlee lu mel ne lim doon wax ci Sëñ Tuubaa, dem bay wax naan dem bay dugg ci xasida minal baax dem bay di Sëñ Tuubaa di wax naan yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman situ bi izni minni ak nafaani wa biya yanfaul wara falyaqaada bin nabii suwara. Xanaa moom bay di wàcca tege, xanaa moom bu ko andi woon, xanaa kon day wax ne Yàlla jox na ko jox na jox na ko jox na ko jox na jox na ko kawnu bi. Léegi bayloo ci boppam moo xamul dara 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 ci luxa, du ci luxa, du ci naxwu, du ci sarfu, du ci dara. Maanaam yéen da ngeen a baax nii, ñoom sëñ Saliou Ñaay, sëñ ñoom sëñ Majnun Aqil, sëñ Oustaz Moderne di tudd ay matière ngir jàpp ne baylo dafa jàngul. Maanaam lii ñuy tuddee xam-xam bi nga xam ne su la Sëñ Tuubaa doon bindee muy luxatul arabiyya. Xam ngeen da ngeen am jom yi Sëñ Tuubaa soññ leen ci ngeen jàng tawxiid ba wéral seen pas-pas, mu soññ leen ci jàng li, maanaam soññ leen ci fiq ba ngeen jàng ko ba xam ni ngeen di jëfee santaane Yàlla yi ci kaw suuf. Waaye yëmu leen ci mu soññ leen ci tasawuf ba ngeen mën koo jëfe ba ku leen gis naw leen. Waaye yëmu leen ci mu soññ leen ci ngeen dem jàng alaat yooyu. Maanaam bàyyi la yii yëpp daf cee jaarul, te yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ci luxatul arabiyya la ko doon bindee. Borom xam-xam yi bind ci lislaam yëpp doon bind ci luxatul arabiyya. Léegi bay la moom fànn gii moom mu ñëwee ci diine ne moom ci lay waxtaan, da koo jàngul moom. Maanaam bay la boo leen bëggee dégg dëgg dafa jàngul. Maa ngi gis mu def simaamul wara xasri la dallahi fii yadi, dem yóbbu ko ChatGPT ngir mu traduire ko ngir mu mën cee commentaire di wax. Yow koo xamante ni ma nga ca maajamul maani aljaami bi nga xamante ni daanaka baat boo ko jox mu jox la lan mooy maanaa bi, nga xamante ni baat yam lay jox soo ko toppee moo lay yóbbu ci asixaax bu Muxtaar mooy taajul luga, wala mu yóbbu la ci taajul xaruus, wala mu yóbbu la ci wala mu yóbbu la ci muxjamul wasit, wala mu yóbbu la ci maajim yu mag yi, wala mu yóbbu la ci lisaanul arab libnu Mansuur. Mais yow ngay dem di ChatGPT bi nga xamante ni daanaka lum reeree sax xamu ko, da nga koy laaj benn kii mu jaxaseel la ko ba yow daanaka yow yaa koy ëpp sax ay information. Machine la bu ñuy contrôler la boo xamante ni yow waa léegi ChatGPT bu amutoon yow, est-ce que di nga wax ci xam-xam? Est-ce que di nga wax ci xam-xam? Yow di corriger loo xamante ni dañuy seetlu na yow wax gi nga koy xamante ni moom nga koy wax. Xam nga bu demee ba naan Sëñ Tuubaa dafa wax ne yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi isni minni, mooy Yàlla nee na maanaam Sëñ Tuubaa dafa wax ne Waaw.
Cheikh Omar, Cheikh Omar, nga baal ma de, Cheikh Omar. ChatGPT boobu gis nga kii la, plagiat la en fait. Su fekkoonte ne da nga ñëw ci université yi, mën nañ la dàq sax ci université yi ba dootoo kii, dootoo inscrire, dootoo jàng en fait, parce que plagiat lay dox. Traduction am aussi c'est pas efficace en fait, donte am na yenn université yu ko toléré, mais c'est pas efficace te nit ñi day tax sax professeurs yi mooy kii yi, docteurs yi du ñu sawar ci say dossier en fait. Continuel.
Macha Allah. Maanaam gis nga, maanaam koo xamante ni yóbbu na la ci maajam, maanaam ci muhjamul maani, ne la baat bi kat mi ngi nii, wan ñëpp ne la baat bi lii buñ ko waxee lii lay tegtale. Waaye yëmu ca, mu génn waat baat bi ci mbind biir mbindam Sëñ Tuubaa, mu wax ne Sëñ Tuubaa ci boppam dafa wax ne yow ci maanaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gaañu baax ñi di womatoo. Yëmu ci, mu indi la ki ko tarjumaal, ki tar maanaam ki nga xamante ni moom moo ñu jàngal kan mooy Sëñ Tuubaa ci muy Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, wax wan ñu maanaam zimam boobu noonu buñ ko waxee lan lañ ci namm ak naka la ko Sëñ Tuubaa taxawalee woon, jox la maanaam mi ubbi téere bi. Sëñ Tuubaa jàngale fa tawxiid, jàngal dénk nit ñi tawxiid, dénk nit ñi jaamu Yàlla. Yow yooyu yépp nga bàyyi ko di wut loo jamee Sëñ Tuubaa. Bàyyi la buy wax leen ngay seet la ci moom dum jàng, waaye da ngay gis ne kii chaque jour ma ngi jéem a wut ay yoon yu muy jaar pour mën a xool yenn yoon yoo xamante ni bu ci jaaree dina mën a am fu mu jamee Sëñ Tuubaa. Mais billahi ladi loolu du ko mas a am ba ilal abad, loolu du ko mas a am. Loolu man maa leen ko wax, du ko mas a am. Lu dul ne gàcc rek la ci amee. Waaye nag damay ragal ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan, bi muy ñaan naan yow Yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ak sànku ak di sànki. Waaye bay la dana sànku ba noppi di sànki waale.
Ndax day jël aw fen defar ko ba mu nuru dëgg, mu jàpp ne li muy wax ni dëgg la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaan allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw an udalla aw azilla aw an uzalla aw adlama aw an uzlam aw uzlam. Xam nga ñaan gi moom la Sëriñ Tuubaa doon waay ci nu mu tuddati sax ci at-tawbatu nasuh, bim naan bal leen ma de wa najjini min an adil aw an udalla aw azil aw an uzalla fi mahal fi arabin wa ajami. Maanaam sànk ba noppi di sànk waate, sànk ba pare di sànk waate, moom la bay la di nekk. Bayloo nag maa ngi leen xamal ne képp ku koy diglu Sëriñ Tuubaa ci moom mu waxal la ci lu baax wala nga bëgg a gindikoo ci moom, wallahi al-asim di nga sànk, dina torox toroxaale la. Lii man maa leen ko wax. Sëriñ Tuubaa daf ñu doon wax naan ñu isal xadudu la zantifaa bi fadli man asra bi ittibaai wala yasruhu malal asmaani siwa halakihi bila tawaani. Loolu nag dama gis ne moo dal sun, mooy li dox suñu diggante ak ñu nag wahaabi yi. Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ne ki añaan du mas a jariñu ci ngëneeli ki nga xamante ni moom la jamonoonteel. Li koy waral mooy kiñaan gi mooy muur xol bi ba du gis daray ngëneel ci jaam bi nga xam ne Yàlla daf koo defal ay ngëneel. Lii nag mooy li dal baylo, mooy li dal kaneen ak kaneen ak kaneen ak kaneen ak kaneen. Mu wax ne jëmmi jaam bi Yàlla defal ngëneel, maanaam ki ko bañ dara du ko bégloo lu dul alkande ki nga xamante ni moom la Yàlla defal ngëneel yooyu noonu. Wala yasruhu madal asmaani siwa xalaakihi bila tawaani. Loolu wax Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa waxaat ne ahasana allahu min al asudi wa kulli mubghidin wasil juhudi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ko añaan ak boromu mbañeel ak boromu weddi. Te gis nga ñett yëpp dafa dajee ci baylo, dafa dajee ci baylo. Maanaam ñi fët dóor la, fët fëtee la ba nga dem naan ay da nga maa ngi tëj sama micro, damaa bëgg a wàcc dem naani café, boo leen ma déggaatul rek xamal leen ne nangam. Looy naani café? Doo taxaw nga dëggal sa bopp, bul naan. Looy naan? Doo taxaw nga dëggal sa bopp comme yow nee nga da ngay débat, même bu dee da ngay tëj sa micro sax xanaa nga bañ ko wax, loo ñu ciy wax, ñun dañoo bëgg a yëg sax naan café. Waaye yooyu yëpp ma ngi def ngir bëgg a daw naan ay sama réseau bi bu neexul boo leen ma déggaatul nangam. Loolu yëpp ma ngi wut porte pour daw. Lan lay daw? Gis nga wallahi lancim ku fekke débat bi muy tàmbale xam ngeen ne jéem naa dawee nu nekk, mais gis ngeen ñi doon ñoom coor ñu yeewu lañ. Bi Sëñ Xalil bëggee ubbi téere dañ na ko déedéet bul ubbi téere ndax débat bi tàmbaleegul, bàyyil ba bañ confirme ba débat bi tàmbale ngay soog a ubbi téere, ngay soogee taal sa caméra. Te loolu man coor laa àndaloon, moo tax ma ne ko maa ngi am rafet njorto ci nga modéré live bi. Man gis naa ne live bi wax dëgg Yàlla début bi lu mujj li fekkuma fi ndax dama fekk woon sëñ man aqil nii, waaye amoon na tolérance ndax gis naa ne miituñ fa benn sofiyanke, miituñ fa benn sofiyanke. Te gis naa wax dëgg Yàlla ay commentaire yoo xam ne sedd na sama xol daal, surtout man sama yos sax man dama cee mujj feer, man dama doon li ma doon commentaire sax sama xol da cee sedd. Tey moom laa commentaire ba li may commentaire sama xol sedd ci wax dëgg Yàlla, ndax xam naa li ma ci bëggoon am naa ko, ndax commentaire naa ba mujj tëj la commentaire yi, mbokkam yi di ma saaga, di tage sama tur yi di ma saaga te du ma leen faale, te teewul li may wax maa ngi koy wax. Loolu ferte bi ma ci am mooy ki ma bëggoon a terroriser ba mu xam ne moom xamul dara, wan ko ne yow ab jaahil nga, ba noppi yokk ca tur wala ma ca yokk. Ñi ko gis gis nañ ko, ñi ko gisul nag xëy na yéen ñi ko gis ngeen baal ma, te xam ne xëy na jikkoy dong nga daal jéem a gane si woon tey rek ngeen xamee ko noonu. Waaye gis nga li Sëñ Tuubaa doon wax noonu ci malakani dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaaruhu Muhammadu. Sëñ Tuubaa de moo ne loolu lay ñaan lu saa yu nekk ngir ñu ñaanal ko ko, mooy li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal ci àdduna ak alaxira, tànnal ko ko ca boromam, suñu borom Yàlla jox ko ko. Sëñ Tuubaa ñaanam gi ñu koy ñaanal, gi mu wax ne na ngeen ma koy ñaanale, gan ñaan la, gan ñaan. Sëñ Tuubaa de ñaan gi mu wax ne nañ ko koy ñaanalee lii la: allahumma bi xaq wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfir lii. Nga xam ne yow jaam bi boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara, maanaam ñaan ko ko ci, yaa ngi ñaan Yàlla ci ak xam ak ci ak màggam mu julli la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que Sëñ Tuubaa ngay njëkk a ñaanal? Mu ne la déedéet, jéggalul say bàkkaar bopp, jéggalul say waajur, jéggalul jullit ñi. Kii moo baax. Bu ko neexoon de mu ne comme ñaan gi da ngeen ko, dama ko tëgg ngir ngeen ma ci ñaanale rek, bala ngeen a ñaanal kenn ñaanal leen. Waaye daf laa wax ne jullil ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci àqi borom bi subhanahu wa taala, wala ci màgg borom bi subhanahu wa taala, wala ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala, ne la jéggalul say bàkkaar yow mi may ñaanal, waaye na nga jéggalu say waajur, Waaye balaa nga maa ñaanal, na nga jéggalu jullit ñi, na nga jéggalul jullit ñi ba pare. Wax fir lii wali walidayya walil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaat. Ñii dund ak ñi faatu ñëpp mu ñaanal leen. Mu ne leen nang leen ñaanal ba pare. Yëmu ca mu wax ne wahab li habdika, na nga may sa jaam bii, na nga may sa jaam bi. Jaam ba moom mooy kan? Jaamu bi Yàlla boobu moom mooy kan? Abdullahi wa Xadim Rasul, muy Sëñ. Kon moom la boppam, moom la mujj ci ñaanal sax ñu ñaanal ko. Mais liñ koy ñaanal lan la? Lim bëgg nga ñaanal ko ko lan la? Wahab li habdika wa qalilika wa habibika wa qadima rasulika sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa qalilihi wa habibihi alayhi salatu wasalaam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu. La nga xamante ni moom la bëgg, lim li Sëñ Tuubaa bëgg noonu ba tax ñeneen nañ ko ko ñaanal, loola lan la? Maa ngi ñëw ci malaka ni dunya wa uxra samadu bii nii bàyyi la doon wax di duul, moom laa bëgg a leeral forom fàcce ko ba Sëñ Tuubaa xam li mu wax ne Yàlla moo ko ko tànnal, li mu wax ne Yàlla, maanaam li mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko tànnal fa boroomam ci adduna ak alaxira, ba tax mu ne malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Loolu laa bëgg a forom fàcce ba mu leer ci seen bopp, yéen ñi ñuy diglu ak yéen wahabis yi. Boo leen àggee ngeen jottale ko seen morom. La leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jullit ñi laa leen wax, ballighu anni walaw aaya. Waaye yéen wahabis yi, noq leen a jël lii may wax nii, ngeen jël ko, ngeen yóbbu ko ci seen mbokk yi, ngeen xam ne Sëñ Tuubaa lii la jubloo wax. Maa ngi jégalu ci ñaan yi, waaye li ma ci yokk rek mooy Sëñ Tuubaa li mu wax moo ahbabtahu waxtartahu waraditahu lahu fi lxaali wal maali bila afatin wala kadarin qabla alhibbati wa inda husuliha wa baxda husuliha abadan, amin ya rabbal alamin. Léegi koo xamante ni la muy ñaan lu ngir ñu ñaanal ko ko mooy li ko Yàlla tànnal mu jox ko ko, loolu lay ñaan, loola kese la. Te loolu mooy malaka ni dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Passé wut lii. Léegi lii ana problème bi? Nga naan ay nga naan Sëñ Tuubaa dafa bëgg a wax ne moom adduna ak alaxira, nga ne yaquudiri wala yaquudu minni illa liman situ bi idni minni. Loolu la muy jublu mooy balaa Yàllaa def dara day Sëñ Tuubaa day joxe ndigal ba pare. Ay waaye ndaw Sàmba bay la foofa, bu dee ne loolu mu wax noonu, bu dee noonu la ko gëmee Sëñ Tuubaa, nag xam ne moom ci boppam yéefar bu bona bon la laa la wax. Ndax Sëñ Tuubaa waxul lii. Sëñ Xalil Rahmaan andi na ko adurru annafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Léegi ki gëm ne njariñ ak lor ci Yàlla rek lay bàyyi ko, du bàyyi ko ci nit ku weex, du bàyyi ko kii ku mel noonu, andil ay ñu andil ay waxam ne la jëlal lii, nga ne doo ko jël. Yow di ci des mooy nga ne kii indi mbind. Ñun dama lay wax ne la ku dul Sëñ Tuubaa, sëñ bi Sëñ Tuubaa rek lañ fi topp topp gumba. Kaneen ku wax ak loo mën a wax ci biir yoonu murit, koo mën a doon, maqaama boo am, daraja boo mën a am, boo waxee say wax wuuteeg waxu Sëñ Tuubaa, dañuy sànni fële say wax, jël waxu Sëñ Tuubaa. Say wax bu defee contradictoire ak waxu Sëñ Tuubaa, dañuy sànni fële say wax, sànni jël waxu Sëñ Tuubaa. Pourquoi mu ñuy tuddal ay jëmm naan ñun bëgg ñoo jaxasee ay boromi xam-xam ak ay kilifa, naan jëmm fee, jëmm fee, jëmm fee? Pourquoi loolu? Ñun Sëñ Tuubaa lañu, Sëñ Tuubaa rek lañ topp, Sëñ Tuubaa rek lañu topp topp gumba goo xamante ni lépp lu mu wax gëm nañ ko, amul hésité. Ku am xam-xam boo ko mën a layalee nga layal ko, ku ko xamul, ku ko amul nga tëj sa gémmiñ nga noppi. Li may wax nag sama bopp tax may wax ak keneen ak keneen, waaye classe ñoom Sëñ Xalil Rahmaan nga xam ne li ñu wax ñoom mën nañ koo layal, nañ leen bàyyi ñi layal, ñi leeral li ñuy leeral ba mu leer ci bopp nit ñi. Ndax am na ci ñoo xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa la, buñ déggee ku mel ni doomaraam ju mel ne Baylo di wax, ñi diglu ko, mu def ay sikki sàkka seen xel, ay dut, ñu commencé naan di ko sikki sàkka, man naroon na maa génn fi. Li koy waral lii kese la, mooy dañuy dem diglu benn faykat bu mel ne Baylo muy wax, nga xam ne buy wax da ngay yëg mbañeel gum bañ Sëñ Tuubaa ak bañeel gum bañ mag ñi nga xamante ni ñoom ñooy magi lislaam yi. Loolu rek ngay loolu rek ngay gis, mais du xam-xam ba du dara. Soo ko doon jubbanti ngir bëgg koo leeral du nangu. Yow ne yow kii nga ne yow da ngay wax ci mbindam Sëñ Tuubaa, malaka ni dunya wax rek samadu. Sëñ Xalil ne la nañ dellu ci Sëñ Tuubaa mi bind, ñu ubbi ay téeréem, ñi jàng la fa nekk, nga ne ko du ma ko def, nañ yem ci waxu diw. Sëñ Sambay laaj bi daf koo bett. Sëñ Sambay laaj bi, bayit bi biñ ko ko laajee mooy zimaamul wara hasri la dallahi fi yadi bi, biñ ko ko laajee ñun ñëpp xam nañ da koo bett, da koo bett. Mu ne mi xasida bayit bi mi ngi ci midaad yi. Bayit bi est-ce que ci midaad yi la nekk? Bayit bi mi ngi ci limaahin basirin, limaahin basirin ci la bayit bi nekk, bayit bi nekkul ci midaad yi. Kon Sëñ Saam day juum. Ñun ñu gëm ne Sëñ Tuubaa Yàlla da koo fegal njuumte, ñun nag wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa doy nañu. Sëñ Saam dafa juum. Sëñ Saam bi mu waxee ne bayit bi mi ngi ci midaad yi ci boppam, bayit bi nekkul ci midaad yi, mi ngi ci limaahin basirin.
Kon kaneen koo leen ñu mën a wan ci suñ biir, ci biir yoonam, bu juumee dañ naan la dafa juum. Léegi nag ñu dem ci Sëñ Tuubaa mi bind. Sëñ Tuubaa moo ne yaqi xilaam yal xatta wa sahwa baaxin kafaanil hida wala xwa. Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla fegal na ma njumte, Yàlla mi aji feg ji, mi nga xam ne moo fi aji des ji, moo ma fegal njumte. Ma gëm ne Sëñ Tuubaa du juum. Ku gëm ne Sëñ Tuubaa day juum, kooku sa affaire la. Mais man mi nga xam ne Sëñ Xalil, jëlal sa live, maa ngi yeewee ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye yéen Sofiyanke yi, live bi doo leen ko partagé xanaa? Sànq yéen a ngi si laay Alaaji Malick ba di ko tapoteel, yéen a ko tapote de, ndax ñoom bari wuñ fa, yéen a ko doon tapote. Léegi nag fii nii doo leen partagé tapote live wax bi si ngeen doon tapote, metti na ma. Dëggal leeral, ñu ngi lay nuyu, xawma dëggal leeral yow mi si kaw.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi lay fay soxna si, ñu ngi leen di màggal, di ziar sëñ Ibra Faati Baxrul Ilmi, ñu ngi lay màggal bu baax a baax. Tarkalla oustaz moderne ak ñi fi nekk ñëpp, seen Cheikhouna mi wàcc léegi, ñu ngi leen di màggal bu baax a baax, di la doolee ñaanal bu baax sëñ Ibra Faati, di wax ne liggéey bi moom ni ñu ci nekkee ni moom bu ci taayee, maanaam dem gi moom bu ko fa taayee, même buñ la fay diri sax wala di la fa wax lu la naqari sax, nekk ci rek, ndax maanaam ndax njariñ la ak lu mu métti métti njariñ la, ndax nit ki nga xam ne day wax lul dëgg, ki mu gën a bañ mooy kiy leeral ay naram, te ci loolu nga nekk. Waxaay bi yi moom amuñu xam-xam, xamuñu dara. Seen bayloo mii di firi bayut seen Tuubaa yi di ko sosal, xanaa bu gisoon xasida googu fi seen Tuubaa wa mi maqaay lii fa kul lii saara lillaahi, kon xanaa danaan seen Tuubaa dane kon man damaa mujj nekk Yàlla. Xam nga ñàkk xam, maanaam doomu aadama yow mënoo inrab, maanaam li seen Tuubaa wax fële ci Mawaahibul Quddus, waruba kufrin naashiin musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arab, maanaam nit ki ñàkk dégg arab rek mën na sabab ab kufram. Da ngay yëg loolu bu baax a baax ci ngóor soosu, ci wax yi muy wax. Ak itam zimaamul wara al wara, su ma jumul waraa gi maarifa la waaye du nakira. Te boo xoolee moom sax li ci gën a xorom mooy yi muy laaj Chat GPT. Oustaz Moderne sànq li mu wax lu wér-wér la. Chat GPT lépp lu fa nekk luy les plagier la, waaye nekkul lool. Ñaari ñaar du lu wér. Ñaari ñaar boo déggee ñaari làkk sax nga def traduction bi, Chat GPT lu ci bari dafay jum ci ni muy traduire. La mu fa bind du ay arab yu wér. Lan la fa bind?
Dëggal, gis nga dafa am benn waay bu ñëw commentaire ci suuf ne loolu du ChatGPT. Moom dafa xamul rek. ChatGPT dafa am ay définition en fait, am na ñetti définition. Première définition bi, exemple mën nañu jël s'approprier le travail créatif de quelqu'un d'autre et le présente comme le sien. Loolu mooy première définition. Deuxième bi moom mooy s'accaparer des textes, des extraits de textes, des images, des données, etc., provenant de sources externes et les intégrer à son propre travail sans en mentionner le provenance. Gis nga foofu noonu.
C'est comme Wikipédia, tu peux modifier à tout moment benn article wala xeet yooyu.
Effectivement, te aussi ChatGPT des fois su lay indil du la indil, ma ne des fois su lay indil du la indil source bi en fait. Soo ko bindee mu bind la, du la indil source bi la dul nag da nga ko demander pour mu mentionner la fan la affaire bi jógee en fait. Te aussi traduction bi mu lay defal c'est pas fiable.
Exactement, li nga wax mooy li wér. Te des fois sax boo ko laajee benn question trois fois, dalay wax ni ci li ma jot a seet lii laa am ci lu ma la mën a jox.
Oui, te aussi Traduction fiableul, te su fekkee da nga ko defee sa travail yëpp da nga ko def ci ChatGPT, dañ koy détecter.
Ci li mu seet moom.
Dañ koy détecter.
Exactement, Traduction fiable sax moo tax am na benn waaye benn jour ci Yàlla Yàlla yi waa sëñ aca aca Bismillah, bismillah.
Salaamaaleykum. Dëggal ma këf kàddu gi ma këf kàddu gi.
Aca këfal.
Nuyu naa gars yëpp, ziar ñëpp, soxna Rabiatu surtout moom dama moom ndeysaan moom dama moom ci moom yërmande ba nga xam ne moom dafa bëgg murid yi ba nga xam ne bëgg sëñ bi, macha Allah quoi. Soxna Rabi, yàlla na Yàlla sàmm yéen murid yi nag moom, yal na Yàlla gën a dolli, yal na Yàlla gën a dolli wér.
Amiin. Yow tamit yàlla na la suñ borom sàmm. Yow borom baax nga de, maye nga fleur ba vidd.
Man Man murid yi non tey Tey nag moom dama mere murid yi.
Tey moom dangaa maye ba vidd.
Murid yi, fu ngeen fekk ab sufiyank buy débat, lu ngeen am ci fleur day leen ko def, parce que loolu en fait dafa mel ni gis nga équipe buy recevoir. Dëggal ma maa ngi ñëwaa, maa ngi jégalu de, comme que dama nekk ci bureau bi di liggéey, damay këf rek pour mën a barkeelu.
Pour joxe ñaari message, benn pour murid yi, benn pour Xaalid. Murid yi, fu ngeen fekk Sofiyanke buy débat, dafa am loo xam ne lu ama am solo la. Gis nga, dafa mel ni équipe buy fubal, ngeen di gis supporter yi, nga gis joueur bi ñëw di yëkkati loxo yi naan gars yi kii, parce que loolu dafay dolli courage, day dolli courage. Da leen jël di ko fleur. Man xel dama ko fleur fleur ba fàtte ne sax man maa ngi tàppe, barki borom Tuba, parce que defuma ko pour man, mais dafa koy def pour li muy défendre. Da leen am yërmande ci loolu, parce que loolu day lokk nit ko courage, da koy yokk, da koy maanaam xaw ma sax naka laa ko mën a expliquer lee quoi. Gis nga, man damay évoluer dans le monde informatique. Xalil, benn mbir laa lay ñaan ngir Yàlla. Dafa am benn panel bu ñuy waajal di ko monter, ku mel ni ñoom soxra bi, ñooñu ñoo fa mën a nekk modérateur ak ñoom seeni modérateur. Nga xam ne gis nga panel bi ñu nekkoon keroog dans le débat français là, dans le panel français là, gis nga le lendemain fa la Jojo ñëw, Gojo xaw ma nu mu tudd. Gis nga gars yi, barki borom Tuba, dem na bay tëkkale sëñ Tuba ak Nicki Minaj. Xam nga loolu dafa métti ci xol benn. Barki borom Tuba, dafa métti ci xol. Dem na bay tëkkale bindum sëñ bi ak Nicki Minaj. Xam nga, mais yooyu yëpp amul solo. Léegi nag bi ma waxtaanee ak femme bi, ma ne ko jël naa ko ci suuf, ma ne ko dama bëgg ñu def panel boo xam ne ñoom nañ andi sujet yëpp. Sofianke yi ñeent wala juróom sujet rek na leen doy, mais ñoom nañ andi seen sujet yëpp, comme que vous, vous êtes des francophones. Parce que li tax gis nga li suñu borom di def tey ci bi may jullee ba pare di durus la sama xel di dem ci dëggal, parce que dëggal dama ko yàgg suivre dans des panels français mu ciy débattre. Donc xam nga ñoom koo am boo amee ku mel ni dëggal, am Khalil Rahman, am keneen, ñoom ñu am seen ñett aussi ñu nekk ci panel ak ñaari modérateur, nga xam ne tout le monde est neutre. Bu boobaa yooyu dafa am. Mais li ma lay ñaan mooy ngir Yàlla bul demati débattre tant que loolu leeraluñ ko ba pare. Man loolu rek laa lay ñaan. Li ci des nag mi ngi ci loxoy murit. Ngir Yàlla rek dañ la ko ñaan, bu fal dema débattre, parce que gis nga ñi, tant que amuñ humiliation internationale duñu taxaw. Billahi, li ma leen wax ni du caaxaan. Humiliation internationale. Maa ngi jégalu.
Tarkala sëñ. Ah, man sama jàng soriwul de, waaye daal ci lu wér nga wax, maanaam wahabi yi amuñu dara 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 ci xam-xam, dara. Maanaam yow doomu aadama mënoo i'rab nga ne da ngay firi bayit Sëñ Tuubaa. Maanaam wahabi ak xuraanis du ma débat ak ñoom. Ñaari condition laa teg: da ngay mën a i'rab ñu débat. Bu dee xuraanis da ngay mën a da ngay dama la laaj cinq aaya, boo ko mën tere du ma débat ak yow. Noppalu ci ñoom. Simaami bi ay di jun di daari bi nekk fële ci salaax yi, mooy bayit boobu nga ko doon wax noonu. Zimaami bi ay di jun di daarul ma'i la daa zawil jahli wa tadlili, su ma jum li aw na minal alam, mooy ci sas bi nga jox ko ay preuve yu bare bare ci li muy wax, waaye mënul tijji benn téere ne la lii dalil bi fii laa ko jëlee wala lee. Léegi dem Chat GPT bind fa loo xam ne jubul. La mu fa bind mooy may wax ñoom tamit ñu bëgg attardé wu ci alwara wara wara, te du waraa sax, su ma jumul alwara la. Sëñ Tuubaa maarifa la ko def, du nakira. Alwara moom la mu laaj Chat GPT, waraa la bind, waraa. Ah, am na sax ku bindoon waraa, nga xam ne waraa boobu mooy firi leneen ci ginnaaw. Léegi loolu lan la jote ak waraa di daari mu la dallaahi mu def la di laahi def, nga xam yaa gi yanara la ko def. Loolu mu laaj ChatGPT. Man maa ngi jàppoon sax yow di nga xool li mu bind pour koj ko moom, laaj ko li nga bind nii ChatGPT, li nga ko laaj lan la, te li mu fa bind dara wéru ci. Bind fa arab, lu mu fa wax wérul ak xaw ma lan wa xaw ma lan yu dabbirul umur.
Mais dëgg Pour ñun ñuy liggéey ci dans le monde informatique, gis nga ChatGPT, murit bu ci bëgg a sàkku xam-xam dem ci ChatGPT, xamal na yaa ngi ci yoonu sànku. Bu ñu xamoon algorithme yi gars yi defaree ChatGPT, billahi man laa la wax de, ça fait 25 ans de carrière informatique ba tey may wax ak yow nii, ChatGPT du dugg sama téléphone, du dugg sama ordinateur, bu dul nag à l'entreprise nga xam ne ñoom ñoo ko ci seen bopp amul problème.
Application nilaar yi la ñoom wax bis nilaar yi.
Mais xoolal musiba mun dajjal dëgg mooy ChatGPT. Léegi nag gars yi dañoo gis toujours loo xam ne dafa yomb te ñoom ñu koy jël, mais gravité bi ci nekk sax xamuñ ko. Billahi wal kitaab, gravité extrême moo ci nekk, extrême.
Effectivement, bala nga xam rek nga laaj ko loo xam fa ne commentaire, xam nga du mën a traduire lépp. Am na benn waay wax sëñ Aboubacar Sidi foofu um sus basra ba mu jeex. Tey boo ko bindoon ci commentaire yi, mooy bi ngay débat ak Yàlla yi, benn waay waxuma lu ma naqari, xaw ma noo def ba faj ko, ma bind ko loolu um sus basra teg ci leneen, mais boo ko bindoon ci commentaire yi tey du ko firi.
Du ko mën a traduire. ChatGPT, bala ngaa xam ni c'est pas fiable rek, nga laaj ko loo xam ne yow maîtriser nga ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.